Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ñu daal di wax nag lu soxal kii di xalif général bu Medina Baye. Nee nañ dina daal di ñëw ci Ndakaaru sëdi niki suba ak jàmm, incha Allah. Moom xalif général de Medina Baye, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, dina daal di ñëw ca Ndakaaru, amal fa nag tukkib nemmeeku bu war a diire 5 ci ay fan, door niki suba ci alxames bi. Bu ñu sukkandikoo ci ab bataaxal bi nga xam ne daal nañ ko génnee, moom kilifa diina googe nag dina yegg ci Ndakaaru, ñu daal di ko dalal ci école Seyda Mariam Cheikh Ibrahima Niass. Boo ko noonu nag ba ci sawiya bi nga xamante ni moo nekk ci kër Baay ca jëppal. Naka noonu vendredi moom dina daal di participer, maanaam bokk ci adratu juma bi nga xam ne ñu ngi koy amalee foofu ci stade bu Parcelles Assainies. Naka noonu itam dina amal benn cérémonie boo xamante ni moom dina ko def, teewee ko ñi nga xam ne ñooy kilifa yi bokkee ci diine ji ba ci nguur gi. Moom Cheikh Mahi Ibrahima Niass nag dana wéyal ci samedi bi mu daal di inauguré benn sawiye bi ñu tuddee Cheikh Mansour Mamoun Niass foofu ca Nord Foire. Dimanche it dina daal di participer ci, maanaam dem ci journée bi nga xam ne moom lañ daal di tuddee journée culturelle Cheikh Ibrahima Niass Baye foofu ca tere akapes bu Parcelles Assainies. Ba tey buñ sukkandikoo ci communiqué bi, moom xalif général de Medina Baye, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, naka noonu ci samedi ba dimanche dina daal di wéy di dalal ay ñi nga xam ne ñoo bokkee ci nguur gi, di ay autorité étatique, waaye itam coutumière, ba ci ñii di religieux, maanaam ñi nga xam ne ñoo bokkee ci diina ji ba ci taalibe yi. Yéen ñi nga xam ne nag kon tukki bi nga xam ne xalif général de Medina Baye warees na ko amal ci diwaan mu Ndakaaru toll ci 5 ci ay fan, noonu la programme bi war a duppee. Képp koo xamante ni rek yaa ngi dégg yëgle boobee, nga daal di dàkk bis bi nga xam ne moo gën a doon ak yombal ci yow ngir nga mën a daal di teewee ji programme yooyu ñu daal di leen limal ci communiqué boobee. Jërë ngeen jëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.